من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor, mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Waaw waaw, borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor, mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam, mooy xel akum koom. Ko am xel koom mu jóg di ko diir, te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax, ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax ak a wóor. Koo xam ni kii lum ma saabay jox ko léppi magam, du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeeti ñi réer. Seex Mustapha Seyxu Faadal Seyxu Abdu Lahat Seex Abdu Xaadir delum bay jox na leen ko bu wóor. Ba dund daa jafe ko daa yit tegeesu ko bët, la daale ba lépp lam am Yàlla mi sunu buur. Waaqiridollaha qardan yow tegal xasanan, bàyyi saal de yoon wii la jaaroon démb tey ci la jaar. Tey nag yu daaxif ja Yàlla sañte moo dige woon, ku fab dërëm jox ko anfaqtum ja yaa nga ca biir. Bàyyi saal da daa joxe ay sàqam te sàqami sex ca booba yombul cere daa am juñuy sife nduur. Tey koo fi gis am na ab dundam te yor na mbiram, am ay wotaam bu mi dee ñu taaj ko booli ganaar. Te yow ba ngay ñëw dangaa leb paas yoroo fukk sax, sëriñ bi yaatal la tey ji yaa ngi daagu ni buur. Bu ñuy defar dëkk bi yow kenn bum la ci man, lebal na la bor bu foor booy fay nga fay ko bu foor. Ataamuroona bi birrin fàtte anfusakum, lii mooy na bàyyi saal nde moom lum digle bay na ca waar. Fukkam ci ay miliyaar lay tàmbulee sog a wax, bu jëf baree wax dafay néew sëñ bi nim dafa wóor. Ngañ dem ba sax ku dëkkoon ak moom mu jóg di defar, seenub dëkk ñàkk koo jox dara sax dul wóor. Tey koy defar dëkk bii Tuubaa nekkaay nu defar, leen bokk tam war nu kuy tànqam lu yaamata dóor. Jullit bu ne bu sañoon Tuubaa ëllëg di këram, murit bu ne bu sañoon Tuubaa mu def ko ni or. Léeg-léeg nga gis nit ku jël léppam de def ko ci kër, bam jeex mu jóg lebi waat ngir mee balam ya ca biir. Tey yaa ngi dëkk ci biir Tuubaa sa lépp di jag, nga am alal tabaxi kër des wi jox ko sa buur. Te Yàlla xam na ku neb dencam te moo la ko jox, ku comp jox ko mu compaatal la jox ko lu wóor. Ku man dërëm na ko jox koo xam ni mën na junni, nafab ku man million nay def ba ci miliyaar. Fala yukallifu naf.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalib, kon ni ngeen àndee seen groupe Khelcom communication ba tey si tool yi. Tey ñu ngi fii si dalu waa Jannatul Mahwa 1 muy.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication, ñi ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Abdou Lahad Guèye mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yore organisation
liggéey. Leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem waa Khelcom communication, di leen bëggee bu baax a baax a baax ci liggéey bi, rafet na loolu, macha Allah.
Ni yéen a ngi topp seen groupe Khelcom communication, ñu dikkoon fii tey ci dalub waa Daaray Ndoka.
Mbokk yi, ñoo leen ziar baax, ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication ba tey ci Khelcom 2019, mbàcc mi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moom la dénk dong tërbiye Serigne Saliou. Boobu léegi ànd ak ñun ci biir tool yi, ñuy ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jot jiite liggéey bi. Boobu léegi nga ànd ak seen groupe Khelcom communication ci dal yi, ci programme bi nga xam ne mooy Khelcom ji nga xam ne ñi ngi koy doxal ci ni ko Serigne bi bëggee.
Di sant seen kii bi nga xam te ni mooy groupe Khelcom communication ca diiru bi suñu borom dogalee mu judd ba lépp loo xamante ni dongee nekk nañ ci, ànd nañ ko ak ñoom.
Di gërëm waa groupe Khelcom communication bi nga xam ne ñooy intéressé seen liggéey bi am solo bi ak seen communication mat bi. Yàlla suñu borom ñoom may leen seen jumtukaay yu bopp yoo xam ne.
Groupe Khelcom communication, macha Allah, seen liggéey rafet na lool lool lool, ndax man dama leen di topp ci YouTube bi lu baree bare, waaye wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na trop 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 trop. Di leen ñaanal seen site bi dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag nga xam ne dañ leen seetaan partout dans le monde. Di leen ko ñaanal bu baax a baax. Ca ñooñu maanaam gëm nañ ni maanaam ka daan joxe mi ngi fi ba léegi, ca ñam ko jox gënu leen koo yeyoo, ca yéen ñi, ndax yéen ñi Serigne Touba rek ngeen di liggéeyal. Moo tax ñi ngi ñaanal daal maanaam waa groupe Khelcom communication, sama borom dimbali leen, defal leen ay xéewal yu yaatu ba seen site bii Maanaam waa àdduna bépp dem ba di ko suivre te suñ borom mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb Serigne Saliou.
Waxukaay gii nga xam ne mooy Xelcom communication ak mbooloom ndongoy tarbiya yi nga xam ne ñoom lañ leen di wan seen image ci biir liggéeyub Xelcom 2019 ak mboolem ya ko jiitu ci nekkuk sëriñ bi, waaye ci ginnaawuk sëriñ bi, ñu ànd ak Xelcom communication di mbooloo mii nga xam ne ñoo yore liggéey bi, sol seen tenue travail yi nga xam ne mën nañ koo tolloole ko, yemale ko ak ku ne ci gis-gis, waaye dañ cay wuuteeg ñëpp ci ay jëmm. Ndax Xelcom communication mën nga koo gis, gis ne am na yeneen télévision yu mel ne ñoom yoo xam ne mën nañoo bokk laxasaay ga ak col ga, waaye jëmm ya lañ leen rawe. Jëmm yañ leen di rawe nag mooy ñii ñu xam ne ñoom ngeen jàkkaarlool, ñu leen di wooye Xelcom communication. Fàggutee fu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké lañ, waajtaayam lañ, waaye nag ay kàggoom lañ. Kàggug Serigne Saliou nag, ku jàkkaarloog moom te soxla xam lenn ci Serigne Touba luy jur njariñ tey fekk lor àdduna ak alaxira, dellusil ci biir Xelcom communication, jaxasoo ak ñoom, laaj leen ñu wax la lañ lay wax di lañ jukkee woon ci Serigne Saliou Mbacké, mu joo ko ci seen jëmm yu sell yi. Loola lañ rawee bépp télévision boo xam ne day jël ay xibaar di ko taataan, di ko tasaare ci biir réew mi. Ku bëgg lu baax te jub te dëggu te dëggal te andut ak yenn tappale wala ay daanukat, loo xam ne day tukkee ci xam-xam, jaar ci njàngaleem lislaam.
Soog ndox mu bon du tee ku di jariñu. Lii lépp ak cant la gun tibbee biir suñu xol. Ku yor tawat nëbb ko docteur doo jariñu. Saay suñu wopp yaa ngi ragg, yaa ngi Mbàkke, yaa ñu surey defal nu loolu, ku nu gis tey jéeg ëllëg jariñu. Barkeb Sëñ Saliou.
Ni ko Serigne Saliou Mbacké diglee te daan ko ne doxe, tey sàkku ñëpp roy ko ci. Loola nag day daal di jàngale li mu waxoon ci yaatalu Xelcom communication, mooy lii may def ci yéen, su ma noppee damaa ittiwoo ngeen xam ne ëpp na seeni jëmb, ngeen defal ma ko ci ñeneen. Mel na Serigne Saliou la àdduna ñàkk, junniy Serigne Saliou la àdduna am, mooy Xelcom communication ak mboolem ndongoy tarbiya yi ngeen jàkkaar lool. Xam-xam bu ànd ak yar ak teggin, warma ak lislaam, ak xam-xam bu ànd ak dañu réer ngir liggéeyal lislaam ak wéyal ndonol Serigne Saliou Mbacké. Xelcom communication ca kaw ca kanam.
Xelcom ma fii tooli Xaadim, waxtu wu ñu wootee, ku di murit ne ci réew mi war la ko wuute. Xelcom ma fii tooli Xaadim, waxtu wu ñu wootee, ku di murit ne ci réew mi war la ko wuute. Loo jàpp bañ woote, bàyyi loola wujj ba ñëw, boo dellu see xam ne teen ak sata doo wuute. Góob ak gor ak mbojj ak mbàcc ak njëreeg dajale, seex buñ ko sant bu wootee dem ci bul wuute. Wujjil te fas ci liggéey ba mucc ak jariñu ak yokk faw, te booy jëf bul di jëf tuuti. Murit bu xëy gont Xelcom am nga yoolu ko aj aj guñ nangu wuy ji Xelcom, xaw ma lu ñu wuute.
Magaayu Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeenin am tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, yéena gën sëriñ si, yéena gën nag seeni kem, bég leena bég. Lii bàkku sax ma yewu ko, yite ji rëy ma yewu ko, pexe mu rëy ma yewu ko, mbay dum mayeb nawet bu jag.
Jaaraama képp ku dem Xelkom liggéeyi fa bis ngiram nga dam ku liggéeyal sëñ bi yaa ngi ci lu wóor.
Groupe Khelcom.